Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنال بها وطري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk yu tedd yu sell yi ñuy suivre ci Maktoum Prod TV, ci kàddu gi seen mbokk la, Maam Cheikh Ahmed Tijani Diop. Sukk naa samay bëti woom, tàllal ko samay loxo xol, sama sang laa di ziyaara, sayyidi wa mawlaaya habibi cheikhi asayidi Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum. Sang bi, assalaamu aleykum. Mbokki internet yu Maktoum Prod, xam ngeen ne ñu ngi toll ci weeru juin. Mois de juin nag, bu nu ko jubloo, xel yépp ci kenn lay dem, donte xel yi musul jug ci moom, sangu jamono. Walil Mustafa fi qalbi jili makanatun laha rifaatun tuddaa bi ala al makarimi. Moom la ko Yàlla jagleel. Foo ne Serigne Moustapha, xel yépp ci kenn ki lay dem, ndax Yàlla ko ko jagleel. Kii ngeen jàkkaarloog nag, kenn la ci ay soppeem. Kii mooy Serigne Bassirou Ka, di jëwriñ universel bu Cheikh Béthio Thioune, dëkk fii ci Tivaouane Peulh, am cofeel lool ci sang bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Tey nag moom lay dékk sama micro, mu wax ma yëg-yëgam ak cofeelam ci sang bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum. Serigne Bassirou, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yu Maktoum Prod, wax ñu sa cofeel ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum.
Asalaamaaleykum waa Maktoum TV production, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu bépp internet boo xam ne yaa ngi koy seetaan, di bëgg lool nag ci sa ñëw fii ngir nga jël samay kàddu ma wax ci sang bi Serigne Moustapha. Waaw, mooy sunu soppe, di sunu sëriñ, waaw, di ku baax, wax dëgg Yàlla. Kon suñu joxee kàddu nañ ci wax, di ci waxee nag ci Maktoum Production. Kon loolu noonu rek wone na, am na lu mu wone. Ñu ciy sant bu baax yéen ñi ñu may pour ñu mën ko def, wax dëgg Yàlla. Sëñ Moustapha nag, yaakaar naa géej la, su ci nit doon wax ba suba rek day am lu des, ndax sëñ Moustapha day modèle modérateur, xam na li ñu koy wax ci français, xam ne dafa mën a dajale ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp. Nga gis sëñ Moustapha nii mu dajale ndaw yi te teel leen dajale nag. Waaw, te wax dëgg Yàlla, taalibi sëñ Moustapha moom foo ko gis rek nga xam ne taalibeem la. Muy nag sëriñ boo xam ne comme ni mu ko waxee rek, boo doon wax ba suba du jeex. Xëy na dañ ci tànn rek lu ñuy wax ngir cofeel bi ñu am ci moom, ngir tamit bokk bi ñu bokk ci ëttam, ndax kenn mënuma ci génne. Suma waajur bu jigéen taalibi Cheikh la. Ñaareel ba, dañoo nekk tiijaan yi sunu kër. Man sama taaw bu góor taalibe sëñ Moustapha la. Loolu moom yaakaar naa ñu xam la. Sama rakk bi it di avocat, moom laa ko tuddee, moom taalibe sëñ Moustapha la. Kon waa kër sëñ Moustapha saf naa ci saf. Waaw, ñu koy ñaanal le 10 juin, incha Allah, yal nañu Yàlla may ñu fekkee ko ñun ñëpp. Di ñaan Sénégal, di ñaan àdduna, ñu ñaanal sëñ Moustapha mu gudd fan ba lépp loo xamante ne waajuram bu tedd bi, sunu maam sëñ Cheikh, sumboon na ko, mu yeggale ko ba sumb sumb boppam. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, ku jara ñaanal la, ndax won nañ lu bari loo xamante ne xamuñu ko woon. Ndax tey mën nañu wax saa bu waxee nga gis ne sëñ Cheikh, suñu maam Cheikh moo wax. Kon loolu ci tàggat bi la, waaye ci jaar-jaar bi la, waaye ci tarbiya bi la. Waaye kon sëñ Moustapha moom, dangay wax rek ba sonn, bàyyi sa moroom ñëw wax, waaye mbiram moom mënul jeex ci saa si. Waaw, man de li ma gën a marqué ci moom mooy su dee jouru gàmm bi, bu demee bay 11 heures yooyu, ba heure yi muy génn noonu, taxaw ci kaw terrasse bi yu tàllal mbokku taalibe yi loxo. Man loolu moo ma gën a marqué ci moom, ndax damay gis ndeysaan kenn ku nekk wane cofeelam, gis yenn saa yi nit day métti ci ñoom sax ngir bànneex bi ñuy am, ba mujj ndeysaan nga gis ku bëgg ba am nu mu demee. Loolu yëpp cofeel la. Waaw, te day lu bees loo xam ne soo ko gisee rek dalay fàttali lu bari. Heure boobu man moo may gën a fàttali gàmmu te duma ko tardé. Ñaareel bi ci topp mooy Conférence bi muy def guddi gi centre course, du ma ko tardé guddi gi, du ma ko tardé bëccëg bi. Comme ni mu ko doon defee chaque année, dama koy seetaan. Te waxam nag, ku dul ku comprendre dëgg ci saa si mënoo ko jàpp. Waaw, ku dul ku comprendre dëgg. Waaw, ndax comprendre moom mooy li ñu wax ci saa si nga teel ko mën a lijjanti ba xam li mu wëndu. Waaye en général ñu bëri dinañ toog ci conférence bi déglu ko ba ci suba si, bu yeewoo bu ci jaaraatee wala mu jaar lu mel noonu, ci ngay soog a xam li sëñ Moustapha doon wax. Te loolu yëpp ndeysaan jàngee nañ ci sunu maam Cheikh. Nga gis waxam bariwul woon, te bu waxee ren rek balaa waxati déwén. Saa bu waxee nag nit yëpp jëriñu, surtout waa Sénégal. Waaw, loolu doom moo ma marqué ci moom. Génn bu muy génn daal bëccëg bi, bëccëgu gàmmu, taxaw ci terrasse bi tàllal mbokk taalibe yi ay loxom bu tedd boobu ak bët yi mu leen di xool, loolu ma marqué ci sëñ Moustapha. Bokk na ci li may waxee, ndax ñu mel ne man, ndaw ñu mel ne man, nga xam ne jaaruñu école, jànguñu français, jànguñu école, jànguñu arabe, jànguñu alxuraan ba sori ci comme sëñ Moustapha, ci lañu inspiré wu pour mën a wax. Ndax dangay dal di xam ne wax balaa nga koy génnee danga koy yëy ba mu mokk, jàngat ko, xam li mu wund, nga soog ko génnee. Ndax loolu daa bokk ci sunu aada réew. Waaw, ndax wax nañ ko sànq, ñu ne wax yu bari amul solo, wax lu am njëriñ am solo. Te sëñ Moustapha kàddoom benn bu génn rek njëriñ la. Te ñun ñi nga gis ñi topp ci moom yëpp du ñu ay borom bi jaa bariwul, ay ndaw lañu, te ndaw yi ëllëg ñoo yori réew mi. Kon sëñ Moustapha day sëriñ boo xam ne modèle la, day sëriñ boo xam ne wax dëgg Yàlla am na lu mu def ci ndaw ñi, te loolu bari na. Waaw, li ma marqué ci moom moom bari na, wax dëgg Yàlla. Ndeysaan, day mel ne sa xol bu seddee ngay wax ci kilifa bu mel ne sëñ Moustapha, say kaddu da ngay luum pour wax. Waaw, ndax opportunité bi ngeen ma may day wone lii sëñ Moustapha li mu ni mu universel ci taalibeem yi. Moo tax ngeen jël jëwriñ universel boo xam ne taalibe bi sëñ Béthio la, ngeen dugal ko ne na waxtaanee ci sëñ Cheikh, sëñ Moustapha ci 10 juin bi nga xam ne anniversaire am la. Waaw, kon loolu day wane jaxasoo bi, day wane universel bi, te loolu sëñ Béthio jàngal nañ ko, wax dëgg Yàlla. Te ma gis tamit nii ngeen nekkee ak taalibe mi, wax dëgg Yàlla, day ay taalibe yoo xam ne comme seen sëriñ rek, bariwuñu wax, ñu ngi ci diine ji, ñu ngi ci tarixa bi, di ci def lépp luñ ci war a def, te wax bi bariwul, te loolu daa féete kaw lépp. Te wane na ni tamit am na foo xam ne sëriñ du fi woon dugal loxoom, sëñ Moustapha ñëw na wane ne loolu sëriñ mën na si dugal loxoom te du yàq dara. Boo ko gisee ci politique bi, ci xëccu bi, ci wax ci réew mi ak yeneen ak yeneen, ndax loolee ñu nekk ñoom, politique bi day nekk ci luy defar réew, te loolu sëriñ bi du ci génnee loxoom, ndax saa boo ko génnee rek mën na am nu mu demee. Ñu ngi ci sant bu baax, di ko ñaanal le 10 juin daal. Waaw, na ko Sénégal yëpp ñaanal, ñaan ko mu yàgg ko feete nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, mu dund daal ba dund lépp lu mu bëgg def rek mu def, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, sa rakk bokk ci daayira Moustarchidine Moustarchidaty, sa taaw bi jóge sa rakk bokk ci daayira bi, comme ni ko waxee, yow sa taaw sax mi ngi ci biir daayira Moustarchidine Moustarchidaty, pas-pas boobu noo ko
Waaw, loolu dama ciy santaat bu baax, ndax sama rakk bi ba mu tànnee ànd ak Serigne Moustapha ba léegi jikko bu rafet rek laa gis ci moom. Gis naa ko mu yor jikko bu baax, gis naa ko tamit muy royukaay. Comme nii ma ko waxee, moom waxam bariwul, te nga gis loolu rek doy na exemple. Mu jox mag ñi cër, jox ay magam cër, nii ma fonkee, nii ma bëggee. Te ñun suñu kër dafa neex, ndax nii mu demee, waaw, taalibi sëñ Moustapha, taalibi sëñ Béthio, waaw, ñii yëpp jaxasoo te lépp a ngi dox, dara dara ñaawul, lépp rafet. Loolu day wane ab taalibe, ndax ab taalibe moom suñ la ko jàngalee ba nga mokkal ko rek nga récité ko. Man sama doom moom mii man laa ko tuddee sama rak, muy avocat, 2002 la judd, mu nekk ci taalibi sëñ Moustapha. Man dama koy soññ saa su ne ci dem ci daara yi, daara bu mu ko tardé, nay dem daayira, nay dem section yi, li ñuy woote yépp nay dem. Ndax ab sëriñ nag boo bëggee jëriñu ci moom, danga koy jege, di fóon ay mbiram, di dox jëm ci moom te bañ koo booleeg dara.
Lépp loo ko booleel sëriñ bee ko féete kaw, ndax ñun moom lañu, ñoom la ñu yaakaar ba jox ko suñuy bopp. Kon dañoo war a wone ne cofeel suñu diggante ak moom. Kon sëñ Moustapha daal, wax dëgg Yàlla, ñu mu defar bari na, waaye man dem ci am wàll. Waaw, ndax man moom kër gi kenn mënuma ci génne, am naa ci wëllëre yu bari sax. Waaw, waaye sëñ Moustapha xëy na mësuñu gisee, waaye du yàgg dinaa ko gis incha Allah travers Maktoum TV. Maa ngi ñaan Sëriñ Moustapha, waaw, ne ko daal, waaw, sab taalibe, sab doom, waaw, bëgg na fexe ba ngeen gisante incha Allah, dinaa ko dox. Waaw, ndax lu rafet la. Sëñ Moustapha daal léppam rafet. Waaw, yàlla nañ ko suñu borom fayal, fayal ñu suñu maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñu bokk ci beneen kër gi wala bokk ci tariixa tey diingat yeneen kilifa, te tey ñëpp mënoon nekk benn, tey yow nga doon jëwriñ universel Cheikh Béthio Thioune, tey nga mën a taxaw wax kàddu yu rafet yi nga xamante ne yëkkati nga ko ci Serigne Moustapha?
Waaw, loolu day jàngale lu bari rek. Gis nga, ñëpp ñoo bokk fu ñu jëm, ñun suñu borom rek la ñu yaakaar. Tijaan moom lu mu rëy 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 rëy, lu mu am maqaama, wax dëgg Yàlla, maam Alaaji Malik rek la yaakaar ëllëg. Waaw, si maam Alaaji Malik mooy xettali ñëpp. Waaye ab murit ku mu yaakaar, lu daraja ji rëy rëy rëy, Cheikhul Khadim la yaakaar. Te nga gis seen mbokk, boo jeexee di nga gis seen mbokk. Lii Serigne Touba bokk ak maam Alaaji Malik, soo ko jeexee gis ko. Waaye ab mbokk nag Yàllaa ko njëkk fonk. Kon képp ku ci nekk rek war ngay rafetal, war ngaa defal ba mu rafet, ndax ñoom rafetoo woon nañu ba pare, te mbokku deret lañu. Te mbokku deret nag, loolu Yàlla rek moo ko mën. Tey loo xam dañuy war, te nit ku nekk la nga nekk yaa ngi ci nitu Yàlla nga, Yàlla nangul na sa nitu Yàlla, waaye sab taalibe nangul na la ko, ànd ko ak yow. Kon soxlawul ñuy waxante lenn lu ñaaw lu dul rafet. Mooy comme li ma la jox exemple ci man, soo demee sama kër, sama rakk taalib sëñ Moustapha la, sama doom taalib sëñ Moustapha la, te mag la. Man taalibeeb sëñ Béthio la, jëwriñ universel la, nekk taalibeeb sëñ Béthio. Yàqul dara, lépp neex. Soo demee gis ay Serigne Saliou sama kër, gis Serigne Babacar Sy, gis Serigne Moustapha, gis ñeneen ñëpp doon ay tuut tànk yoo xam ne ñun ñoo leen jur, tuddee leen ay nit yu baax. Kon loolu rek day wane lu rafet. Waaw, sëñ Moustapha daal moom wax dëgg Yàlla tax na ndaw ñi ñeme. Waaw, tey ndaw bu ragal rek dangaa xoolu ci sëñ Moustapha. Waaw, ndax war na ñëpp yoon bi, te mu ngi rafetal, te lépp a ngi dox. Yàlla na ko sunu borom gën a kàttanal.
Yan kàddu ngay tàggu ñi seetaan Maktoum Prod TV la seetaan, te xam naa ñëpp bég nañ ci yow?
Waaw, sant leen, gërëm leen. Man li ma ci gën a marqué rek mooy ba nga ma ñëwee ma ne la ban site la, nga ne ma Maktoum TV. Loolu boobu la sama xol set. Loolu kese kese su ma ci yemoon rek doy na sëkk, ndax ki nga ko tuddee day ku mag, day ku mag wax dëgg Yàlla. Moom day Sénégal def fi lu bëree bëri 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 nag. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax, di sant ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel site bi di ko seetaan, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yóbbu fu kowe. Waaw, di bëgg loolu tamit li nga ma defal, ndax yombul ñëw dëkk ma sa micro ne ma waxal ci Serigne Moustapha. Dama xam ne man sax tollu ma nen ba mon cee wax, ndax du ma dara, waaye sagal bi nga ma ci sagal rek ba ma jël ci ay kàddu tudd ci sang bi sëñ Moustapha, loolu rek doyoon na ma sëkk. Ma koy ñaanal, Yàlla na ko yàgg feete, dund dund ba dund sappi ko. Lépp lu mu xamante ne waajuram bi sumboon na ko, Yàlla na ko sëriñ bi doxal ba yeggal sumb yi, ba sumbaat sumb boppam nekk ci te du jeex, barkeeb Serigne Saliou. Ndax wax dëgg Yàlla sama xol sedd na, maa ngi leen di sant, maa ngi sant xalif général des Tidianes bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te mu wér. Noonu lañ koy ñaanalee xalif général de Mouride ak ñëpp, ndax ñoom ñëpp benn lañu. Ñu koy ñaanal Serigne Saliou Ndigal Thioune mu yàgg fi te mu gën a wér, ak Serigne Saliou Seydina sama Serigne tawfeex. En tout cas daal suñu xol sedd na, Yàlla nañ ko defaat heure bii déwén ñuy waxaat ci sëñ Moustapha, ndax wax ci moom njëriñ la, yokkute la. Yow mi ma may opportunité ma wax ci sëñ Moustapha nag, sant naa la bu baax, Yàlla nañ fi yàgg, jërë ngeen jëf. Di sant sama rakk nag Abo, di ko sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla lii yëpp si moom la jaaree. Mooy xam ne bu am na nu ma doon gisee du bëgg ma wax ci, waaye xëy na am na lu ma xamante ne xam naa ko. Waaw, loolu moo tax maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal mu wér, te li muy wut ci tarix bi Yàlla na ko Yàlla defal, te mu jàpp rek góorgóorlu. Ab sëriñ moom Jàpp te gëm, gumba texlu, dox wut ci ko te bañ ko booleeg dara. Waaw, loolu moom mooy jëriñ ab taalibe ci diggante moom ak sëriñ. Waaw, di leen sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.